Ñuy suivre ñëpp, Maba Formose, nuyu naa leen yéen ñu ci suuf, di nuyu bu baax a baax ñoom Bijou, ñoom Ndeye Fatou, ñoom Dioum, ñoom Ablaye Sow, ñëpp ñu ngi leen nuyu, waa kër di nuyu ñu ñuy suivre. Dañu koy dooree ak Tribune yéenekaay, yéenekaay bi des médias bi ñëw ci diggante proposition de loi yoo xam ni it bari na, waaye itam démission yi nga xam ne bari na ca Assemblée nationale. Loolee nag yéenekaay bi des médias bi ci la xëyee. Yéenekaay bi nag tey sama tension bi la xëyee, waaw.
Waaw.
Tension moom maa ko moom.
Tension.
Waaw. Ku moom?
Mais
sama yëpp droit de waaw, Fabrice, waaw. Fajar gi tey moom la ma xëyee naan ko.
Tension ah.
Naan ko xam na sama diggante ak Fabrice, fajar gi du ma may jàmm, du ma may salaam, du ma may ma concentré, du ma may ma liggéey.
Te du la teel a jox studio bi.
Te du ma teel a jox studio bi, merci beaucoup. Moom daal daf may sonal rek. Yenn kaay des médias bi nee na tension la daal di xëyee ni ki tey. Nee na ñi ngi joué ak sunu ay institution, waaye itam ñu ngi joué ak sunu constitution. Daanaka xuret wure wa dem na kër fo foofu xale daal.
Waaw.
Jal bi jalaa ñoo ñebeek. Jeex na.
Waaw.
Fi mu ne fooy ay level la. Suñu institution la ñuy foyee ak suñu constitution.
Bii Bii dëgër naa kënkëng.
Yéen kaay bi. Amatul.
Wala loolu lambe, loolu lambe.
ak Asalo asa bombe.
Loolu lambe ko fi jaar joxe dërëm.
Amatul, yooyu foofu xale la woon. Yéen kaay bi nee na fi mu ne powu mag, fi mu ne réew mi powu mag sax moo fi am, parce que saa boo yeewoo ak Libération, powu mag rek. Powu mag rek, réew mi powu mag rek.
Mais réew mi gone yi foo tam ak ñu foofu ñu.
Waaw, léegi nag mais mag ñi yi la ñuy fooye suñu institution, suñu constitution.
mag ñi Waaw, non, magu ñe
Waaye am na mag ñoo xam ne la ñuy fowee baaxul. Moo yées.
Kon baax.
Moo yées fooy.
Ay mag yooyu fo de moom maar détaillé, mag du fo de.
Fooy ci réew mi jéggi na dayo.
Waaw, fo yi ci réew mi.
Jéggi na dayoo nii ko waxul day wax la ca des. Yéen kaay bi des médias bi nee na ñu ngay jouer suñu institution, ñu ngay fooy suñu constitution.
Waaw.
Nee na Doudou Wade nag nee na président de la République dafa war a convoquer nu mu gën a gaawee corps électoral bi ngir nag approbation bu projet de loi bu révision bi. Ndiaga Sylla daal di ne daanaka lii dafa weesu ay rapport de force, ndax nag crise institutionnelle lañ bëgg taxawal ci sunu réew. Ki nga xam ni it mooy démission yi am, parce que vice président premier ba ak deuxième ba yëpp démissionné nañu. Yéen kaay bi daal di ne la waral démission yi nag du lenn lu dul xàllal yoon ki nga xam ni it mooy El Malick Ndiaye ngir mu ñëw nekk deuxième vice-président bu Assemblée nationale. Adjoint au maire du réewum Sénégal daje nañ ci diwaanu Louga, seen ministre collectivité territoriale def ay kilomètres fekki leen fa, ñu daal di taxawal seenu kuréel, waaye itam di ko remercier ci jéego yi nga xam ni it collectivité territoriale mi ngi koy def boobaak léegi. Élection locale yi nag, coalition force opposition républicaine yokkute askan wi daanaka it ña ngay xamle ni bëggunu benn yoon ab report. FMI daal di ñëw nag, yéen kaay bi ñëw ci FMI ak itam bor gu rëy gi nga xam ne Sénégal am na ko. FMI face à sa part de culpabilité historique, lii la Tribune yéen kaay ñëwee. Waaye yéen kaay ñëw ci Thierno mi nga xam ne dafa ñëw ci benn marché. Marché bi nag 5 milliards la ci saraxandul, waaye Thierno ne na marché bi 20 milliards ak ñaar la. Marché bi nag ab marché la boo xam ne bu dragage bu fleuve Sénégal la. Nee na moom Thierno ci yéen kaay bi mu ne nag dafa am ab groupement d'entreprise yoo xam ne bitim réew la ñu bàyyeekoo, proposé ab marché boo ci marché bi 20 milliards ak ñaar boo xam ne moom la ñuy liggéeyee projet ba. Mais ca wet ga am na benn groupement d'entreprise boo xam ne ay africain lañu, ñoom ña nga proposé 10 milliards ak juróom-ñaar. Mais la coow la moom moo di même liggéey la, xaalis bi tolloowul, ñee 22, ñee 17, mais borom 22 la ñu daal di jox marché ba, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay africain. Te dañoo wax ne nag ci procédure ba sax motif yi tax ni ñu justifier ni ñu rejeté projet ba, ay irrégularité moo ci am. Te moo ne day ñi nga xam ne ñooy entreprise africaine yi nekkoon ci
Tête de pont bi sénégalais la, mandataire marché bi. C'est-à-dire ab sénégalais la. Bu ànd ak yenn africain.
Mu ànd ak yeneen africain.
Voilà.
Waaye ñoom nee nañ irrégularité amu ca.
Non, c'est-à-dire que xam nga problème bi fan la fondamentalement. Ñoom, comme ni nga ko waxee la, li ñu proposé c'est moins cher que 5 milliards par rapport ak li gan ñi proposé. Man je crois que loolu tey sénégalais bi nga war a favoriser. Dañuy wax africain sax, mais en réalité sénégalais la, voilà. Doomu réew mi.
En tout cas loolu la ñu Thierno xamal.
Non, ay affaire signa këyit li nga waroon def, loo xam ne mën nañ ko corriger. Loo xam ne mën nañ ko corriger. Voilà.
Tribune yéen kaay xëy ñëw ci Thierno Alassane Sall mi nga xam ne ñu ngi koy xaar ca section de recherche ngir mu andi ay gindi ci it la mu def ay jiñaata ci coowal ASER la, waaye itam ay pièces yu bees yoo xam ne nee na jëlee na ko Espagne indi ko. Babacar Mbaye Ngaraaf it xam leen it ab mobilisation nationale la ñu war a amal ci réew mi, lépp nag ngir leeraange ca mbiruk ASER ba. Laas yéen kaay ñëw ci autoroute bu Kaolack bi. Déthié Fall nag fixé benn ultimatum Laata gàmmu du jot. Waaye itam yéenekaay bi ñëw ne monde des affaires fi mu toll nii dañoo mer ba futt, ndax itam Xaadim Ba la ñu ne nañu ko bàyyi mu ñibbi këram. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci professeur Thierno Thioune mi nga xam it relation diggante Sénégal ak FMI la daal di ñëw. Mu xam leen nag ab pari boo xam ni FMI mën na dikkaat te boo moytuwul défaut du am, dévaluation aussi du am ci réew mi. Loolu lépp nag joxe na yoon yi nga xam ne moom la ñuy jaar ngir mu mën a antu. Walf Quotidien aussi ñëw ci révision bu constitution bu réewum Sénégal. Diomaye président, yéenekaay bi naan maan ña ngay chargé Pastef. Waaye yéenekaay bi ne ma proposition de loi yi nga xam ni it Mimi Touré nee na proposition de loi yi nga xam ne def nañ ko muy quatre avant projet, nee na nag yu bàyyee ko ci dialogue national bi la, amus lenn loo xam ni mënees na jàpp ne xalaatu kenn nit la bu nu becc ci teg ci table bi. L'évidence ñëw ci grève goo xam ne liggéeykatu trésor ñoo ko amal. Crise war a am ca ministère des finances. Yéenekaay bi nee na syndicaliste yu trésor yi nag, lan moo tax ñu daal di sóobu ci grève bi mooy dañoo waroon daje ak nga xam ni mooy seen ministre tutelle, mooy ministre des finances. Mais nag dafa dàq daje ba ba jëmi jamono, joxu leen benn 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 respect. Li tax nag kon ñu daal di xam le ni duñu dañu fas yéene sóobu nag ci ab grève. Libération yéen kaay ñëw ci 37 milliards yi ak ki tam mooy Jean Michel Sène. Jean Michel nag nee na 37 milliards yi dañu ko décaissé laata moom muy jël fonction, maanaam du moom ci moppam ba mu fekkee ci la 37 milliards yi génnee ci gaf ak ASER ba. Mu ne DG bu ASER ba Seydou Kane, DG bu ASER bi xam le ni Seydou Kane nee woon ak lu mën a am dina bloqué projet ba. Waaye tey Thierno Alassane Sall it ngeen xam ne convoqué nañ ko ca fa nga xam ne moom moo di section de recherche. Niki tey ci altine gi coowal ASER nag yëngu na.
Si vous permettez, en 2 secondes, y a problème. Moom dafa mel ni kuy daw responsabilité am, Jean Michel Sène.
Du man.
Moom problème 37 milliards taxaw fii naan poto yi fee lañ ko samp ak yooyu noonu. Di jéem a justifier. Yow kay nee nga yow du sa coow kay, yow raxasul fee rek. Mais looy nekk di justifier?
Du man, du man kese.
Ay layam layam yoo xam ne mu su ko wax sénégalais, coow li ba mu amee ba léegi. Il a fallu que Ousmane Sonko wàcc. Mu xam ne kii di nan la tuddati?
Dana yër.
Abdourahmane Diouf Dina teg lépp ci kaw table bi, mu doog ñu génneel Jean Michel pour la première fois, mu génneel ñu ay kayit du ñu wan ne mise en demeure na xoose.
Dana yër.
Démb ngeen koy duggee ak ñoom.
Tey xoose xoose tamit fi mu toll nii la mu suñu réew mi rek.
Dama ne Dama ne la mbirum 37 milliards yii, non, du reese noonu.
Kenn waxtaanewul lu dul coow lii.
Suñuy 37 milliards moom day génn moom, loolu moom nekkul lu ñuy waxaale. Léegi nag ñaar moo am: soit affaire 37 milliards yi day am, dañ koy leeral, alhamdulilah. Leeraluñ ko, mais ñi nekk prison amatuñ droit pour nekk ci prison, parce que mbirum 37 milliards yi, c'est un gros scandale, je te dis. Gis nga fi ngeen koy jàpp ni weesu na loolu, te nañ dem ba ci kanam. Loolu moom mooy wax.
Parce que Thierno, transaction yu mu génne aussi doy na waar de.
Wax ji, xam wax ji moom mooy lan? Xoose mbir bi, liggéey bi pour mu def ko problème lay doon. Te moom wax na ko, pourquoi mu koy mise en demeure, xoose di traîner les pieds, mu koy mise en demeure, xoose di traîner les pieds. Cheikh Diba ba mu wax, pourquoi Cheikh Diba tontuwu ko? Bu Cheikh Diba waxee di ngeen comprendre lu baree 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 bare. Moom nag danaan man kenn mënu ma wax. Ñun waxuñu ne daa lekk xaalis bi de, moom waxuñu ko daa lekk xaalis bi, mais luñ ko wax mooy suñuy 37 milliards demal lijjanti ko. Mais moom loolu la nanguwut. Musuñu wax ne 37 milliards ya maa nga ca non les kii taal nañ lii, taal nañ lële, mais musuñu wax ne mise en demeure na li nga xam ne moom mooy société bi, moom mooy xoose, surtout suñu 37 milliards dem foofu noonu. Loolu il faut mu leer. Dossier bii nii mun ñu ko bàyyi noonu. Suñuy 37 milliards moom dinañ ko génne ci nii mbaa ci naa.
Maam abu 37.
En tout cas Thierno Alassane Sall jël na ay documents Espagne, tey jii dina ko présenter enquêteurs yi. Libération yéen a kaay ñëw it ci ay message yu acam daal yoo xam ne ay góor ak góor ñoo koy messageante. Yéen kaay bi ñëw ci coowal Alaaji Sekk mi nga xam ni njaga. Yéen kaay bi nee na système gaynde gu màggat la ñu daal di cerner, ndax moom nag moom mooy gaynde gu màggat gi. Yéen kaay bi daal di ne.
Gaynde gu màggat.
Gaynde gu màggat la tuddee boppam, maanaam ci biir xale yi ma ngi ci tuddee boppam daal moom gaynde gu màggat, moom mooy gaynde gu màggat bi. Yéen kaay bi nee na ay DC moo génnee ay message ci téléphone am yoo xam ne moo gën a firndeel sax tur boobu mu tuddee boppam muy gaynde gu màggat. Yéen kaay bi naan man mu koy séq ak ay xale yoo xam ne daanaka maar day taal yi, ñenn ñaa nga naan kon temps yi dangaa tooy. Yéen kaay bi daal di ne loolee ci atum 2024 mu séq ko ak ñoom.
24 gii.
2024, courant 2024, message yoo xam ne message temps yi dangaa tooy.
Eh way samba.
Góor Temps yi dangaa tooy. Yéen kaay bi naan maan am na koo xam, am na ci ñoo xam ni ña nga naan kaan est-ce que yow bëgg nga ma? Maanaam am na ku ci koo xam ne moom bëgg na ba mbëggeelam yóbbu ko ci mu koy laaj est-ce que yow bëgg nga ma? Message yu baree bari bari yoo xam ne daanaka Waaw, ña nga naan ko utal kenn ku naan kon utal ma beneen passif.
Ci suuf moo gën a grave.
Keneen koo xam ni daal di ne ma nga naan kon comme on est branché, nattu Yàlla la, nan ko def ci sutura. Maanaam mën nañ séq maag yow, mais lépp ci sutura lañ koy defee. Yéen kaay bi daal di ne ma loolu lépp nag DSC génn na message yooyee, te ñoom ñëpp bañ leen tegee kanamu message yi nga xam ne envoyé nañ ko weddi wuñu ba ñoom ñëpp nag tey jii dees na leen présenté ki nga xam ni it moom moo di yoon. L'info yéen kaay nee na diggante njàqare ak incertitude moo am ci CFEE bi nga xam ne dañ ko amal ci réew mi, waaye itam entrée en sixième du am ci réew mi. Lan la mën a jur, fan la mën a jëmalee suñu ndongo yi? Yéen kaay bi nag ci la daal di xëyee niki tey. Waaye itam li nga xam ne moom moo di l'enquête ñëw ci li nga xam ne moo am Russie. Ay Africains la ñuy jël di leen proposer somme yoo xam ne du ñu ko bañ, rawatina ay étudiants, ngir ñu dem bokk ca guerre ba. Am nañu ca faatu, am na ñoo xam ne seen mbokk yaa ngi leen di wër. Yéen kaay bi l'enquête def ci loo xam ne dossier bu jara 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 yër la tey. Sincèrement, bu jara liir tey moo ngi nii ci guerre ba ca Russie, ak itam Russie naka la ñuy def ba enrôler africains yi, jël leen dugal leen ci guerre boo xam ne daanaka du seen yëf. Source a ñëw ci contact yoo xam ne yu charme la yu gouvernement gi ña ngay seeti ay këru diine ak këru aada. Waaye itam yéen kaay bi ne case de Diomaye ma ngay brûler, ndax itam daanaka prise en charge logistique ak financière moom moo am amul ca la nga xam ne mooy coalition ba. Waa coalition ba it di ko naqarlu. Li nga xam ne moom moo di journée mondiale bu donneur de sang bu Sénégal, don yi nag yéen kaay bi nee na mi ngi yokk, waaye itam ñàkkub deret mi ngi gën di yokk ci nga xam ne moom moo di réew mi. Les Échos ñëw ci affrontement fa leen fekkoon sànq, muy waa Parti socialiste, seen AG ba ci xeexoo la daal di mujjee. Yéen kaay bi daal boo moytul daal tàqalikoo dëgg-dëgg xaajaloo beneen la ñu jëm ci Parti socialiste. Salle ba daal di dañ koy tere yenn ci ay responsable, ay matériel ñu vandaliser ko, police daal di tas ndaje ma. Aminata Mbengue Ndiaye xam ne infraction pénale la ñu daal di am, waaye député yu Pastef fii, yéen kaay bi nee na ma ñu ngay imposer seenu dictat ca Assemblée nationale. L'Observateur ñëw ci dossier ASER bi, Jean Michel Sène bi nga xam ni moom Jean Michel nee na keccet leen ko ci accusation yi taxewul. Thierno Alassane Sall tey convoqué nañ ko. Yéen kaay bi nee na ay document bu transfert xaalis dëgg-dëgg fi mu toll nii moo nekk ci combaxtal ndaw nguur gi. Yéen kaay ñëw ci restructuration économique, waaye itam la nga xam ni it mënees na caa ànd ak FMI te kaw économique mën a bañ a am ci réew mi. Loolu lépp nag L'Observateur daal dina koy yaatal bu baax a baax ci fi nga xam nit moom moo di yéen kaay bi niki tey. Dañuy dem ci Vox Pop, mu daal di ñëw ci maison Senghor bi nga xam ni champ de bataille lañ ko transformé. Waa Parti socialiste ci boppam doon xeexoo seen biir ba mujj assemblée générale ba dañu ko jëlee foofee ca maison du parti yóbbu ko ci kër secrétaire général ba. APR nag ab référendum la ñu bëgg, dañoo bëgg bu ñuy soppi lenn ci constitution réew Neen nañu laaj askan wi.
Mais mooy yoon sax. Mooy dëgg.
Seen xalaat, nañu tëgg référendum, askan wi wax leen directement ndax bëgg ngeen ñu soppi li ci seen cartum réew wala bëggu leen ko, askan wi tontu ca, ñu cay doog a def lenn. Lii la Vox Pop wax ne waa APR moom la ñu wax, waaye maître Doudou Ndoye aussi mi ngi xamle option boo xam ne ab référendum ngir it ñu mën a seeyal li nga xam ni it moom moo di Assemblée nationale. Ñu daal di daanelee ak Le Point Actu mi nga xam ni it daal dinay ñëwaat ci li nga xam ne mooy Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye ñi nga xam ni soo moytuwul dinañ leen dàqee fa nga xam ni moom moo di Parti socialiste. Waaye ñu jeexal ne Moustapha Diop, loo ci manti dégg it mooy buuru Njàmbur. Le peuple nee na mooy buuru Njàmbur, prouvé na ni mooy buuru Njàmbur. Samedi yëngal na gësam Njàmbur moom Moustapha Diop, démonstration de force la def ca fiefam Louga. Dëgg dëgg nag bu ñuy wax Louga nag Moustapha tax. Bu Louga daal Moustapha lañ jox bopp.
Ah mais yàgg na de.
Altine yàgg na.
Il est invincible depuis longtemps.
Ba altine incha Allah.
Ok.